Noonu pàcc bu mujj bi ci journal bi, yéenekaay yi la ñu xëyee tey jekk Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Procureur spécial Alioune Ndao, njiital cour répression enrichissement illicite, am na gan. Observateur nañu gan ga àjjuma lay doon. Mu di kan? Karim Wade, doomi Abdoulaye Wade. Karim Wade mi ñuy topp ci mbiru bien mal acquis, Karim Wade mi ñuy toppee mbirum enrichissement illicite. Yéene kay bi di Observateur ni ñu àjjuma ak jàmm dana jañoo ak Alioune Ndao mi nga xam ne moo di procureur spécial. Alioune Ndao ak la muy toppee Karim Wade, Observateur xëy nañ ci dellusiwaat. Journal bi yamu ci de, ndax nee nañu procureur spécial dafa blindé li nga xam ne moo di dossier Karim Wade. Fi mu nekk nii nag, bal bi mi ngi ci camp doomu Abdoulaye Wade ji di Karim Wade. Observateur nañu ca palais de la République am na opération bu ñu fa door. Alxames bi ñu génn la ñu amal ab réunion boo xam ne kenn yëgul, tuddee ko opération redorer le blason de l'État. Lañ ci jublu moo di li nga xamante ne ji nguur gi mi ngi koy tàmbalee ñàkk, askan wi tàmbali ne leen weddi, ñu daal di koy defar ba mu baax. La Sénégal xëy dellu si waat ci wowule wàll ak daje bi nga xam ne réunion la bu am ca palais de la République ak la fa tukkee, mbiru communication palais, wàllu médiation pénale ak du dara loo xamante ne ji bàyyi nañu ko fa, waxtaanee nañu ko fa. Quotidien moom xëy dellu si ak ñun ci meneen biir, moo di kan ki nekk ci xët mu njëkk mi, Aïda Ndiongue. Journal ba léegi toppee ko ak coowal produit phytosanitaire yi ak it njuuj njaaj gi nga xam ne moom lañ ko ciy tudd. Yéenekaay bi dañu Aïda Ndiongue bu moytuwul dana fekk Ndeye Khady Gueye ca kaso bu camp pénal. Li tax journal bi nañu ma ngay gën di tar ci booram, ne ñaari enquête yi nga xamante ne ji waa division des investigations criminelles def nañu ko, loolee jébbale nañu ko. Te it yëf ya yamul foofee, ndax it lu aju ci rapport bi nga xamante ne ji ba woon na ci section recherche, tey jii kon la ñu koy jébbale. Ci gàttal daal, la journal bi gis moo di Aïda Ndiongue moom ku yóbbu séntu ko ci ay jafe-jafe. Libération ne ñu bu ñu lijjantee loola ba noppi, nañu lijjanti ji leneen. Mu di lan? 17 milliards yoo xamante ne ji naax saay na ci ngelaw li, dañu ko jëloon ngir jënd ci ay engrais ci wàllu campagne agricole 2012. Milliards yooyee ba fi mu nekk ni, yéenekaay bi nañu kenn tanewula ci fan la jaar ak it naan la ñu ko doxale. Ñu dox tuuti dem ca Bunduk. Pape Samba, indil ma xët mu njëkk Populaire. Lu doy waar moo fa xew. Yéenekaay bi nañu Bunduk boobee, benn waay moo fa jëloon xaalisam, góorgóorlu ba tabax l'école, donte sax tabaxu ko waaye abri provisoire la. Waa dëkk ba ñoo jóg, guddi la ñu jóg taal l'école boobee, ndax bëgguñu ay école am ca Bunduk. La ñu bëgg moo di ay daara am fa. La tax ñu def ko, yéenekaay bi Populaire xëy ci dellu soit ak ñun. Bunduk, village ba nga xam ne fa la ñu tabax école bi nga xam ne abri provisoire la, yéenekaay bi nañu diggam ak fa école ba nekk toll na ci 10 kilomètres. Moo tax ñu tabaxal leen ab école. Benn waay bu ñu naan Mamadou Diallo moo def loolee, waaye dafa xëy rek gis ñu daal di taal li nga xam ne moo di école boobee ba élèves yi amatuñu fu ñu jàngee. Lañ ci jublu nag, journal bi nañu moo di bëgg sëriñi daara yi gën a bari ay ndongo, gën a bari ay taalibe. Taalibe yooyee ak liñ leen bëgg a tere mu di yalwaan gi. Yéenekaay bi di Walf Fadjri xëy ci dellu siwaat. Journal bi nañu ba fi mu nekk nii borom kaale yi ñoo ngi koy waxtaane, ku ca nekk ak gis-gis ba nga caamee. Yéenekaay bi di Walf Fadjri xëy teg débat bi, jox kàddu gi kii di Sëriñ Lamine ibn Sëriñ Abbas Sall. Nee na benn sëriñ warta taxaw di défendre li nga xam ne moo di yalwaan gi. Keneen ki yamu ca, ndax it mi nga xam ne journal bi di Walf Fadjri ne ñu maître coranique di sëriñu daara yi nga xam ne ñoo dekk ca diwaanu Kolda ñaawul nañu dogal bu ni mel ba fa ñaawlu yam. Ñu fi bët mën a yem. Pape Samba, indil ma xët mu njëkku Direct Info ñu gis ko. Taax yi daanu, bu ca nekk dañuy bàyyi bam daanu rek ñu jël ay matuwaay. Lii tax journal bii di Direct Info mel ne kuy yëglu. Nee nañu ca diwaanu Yoff am na fa benn immeuble R+5 ci daanu la jëm. Yéene kaay bi nañu manaari naar yaa ngi tax mu xëy indil ñu photo bi, tegal ñu ko ne ñu teg leen lële nële. Pape Samba, wala léegi indil ma xët mu njëkku la Sénégal mi ngoog na ko téléspectateur yi gis. Kii ngeen di gis ci xët mu njëkk mi moo di Juan. Juan nag mi ngi bëgg a jaaxal ñu bari ci lamb ji. Moom Juan espagnol bi, parcours am, fan la doore, fan la commencé, lépp la Sénégal xëy na ko dëxëñ. Juan ki bëre moom bu yàggul di Cobra ne ñu ci xët mu njëkk sunu lamb. Li ma xam ba xam ko moo di ku ñeme gàllaaj la. Espagnol bi dañu koo xeeb, mais ku ñeme gàllaaj la. Ñu ne Cobra foo ko teg? Mu ne ndax ngembal Juan kenn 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 munu ko laal. Ma laal ba léegi li nga xam ne moom mooy sunu lamb ak Zos ma fa yëkkati ay kàddu. Zos nee na Ama Baldé mi ngi ko bëgg a jox moom dépassé na ko. Zos a ko wax. Ñu ne léegi Zos fi mu ne loo jëm? Mu tontu ci Observateur, tontu ci L'As, tontu ci journal bi nga xamante ne ji moo di Direct Info. Zos la mu wax mooy combat bi muy sëggaat di bëre, bu ñu ko fayul 100 million du ca bëre. Li mu bëgg mooy ñu fay ko 100 million. Tous les sports xëy dikk ñun ci kaddu yu bawoo ci Souleymane Camara, kenn dootu ko présenté, football katu Sénégal ba woon. Li mu fa wax nag du neex ñu bari, ndax nee na équipe nationale bu Sénégal ku ko fi woowete du ñëw. Arrêté na ak Lion yu Sénégal. Ma arrêté loolee dellu ci Observateur. Pape Samba, li ma bëgg mooy xët mu njëkk mi nga indil ma photo Miss ba fa nekk ak première dauphine ba, ñu xoolandoo ko. Mi ngook ñii la. Pape, li du neex a gis, tegal ma Miss bi nii.
Indil ma première dauphine bi nii. Ma ngoog, kii ngeen di gis mooy Miss Sénégal 2013, ñu naan ko Marie Thérèse Ndiaye. Kii ngeen di gis ci wile wàll moom mooy Nafissatou Diagne, mooy ki topp ci moom. Yéen kaay bi nañu coow ma nga ca. Léegi nag yéenay xool Miss beek dauphine bi, ana kan moo ci dàq, lijjanti leen ko seen bopp. En attendant damay lijjanti ji leneen. Muy lan ci populaire? Lu doy waar ca Gambie la xewe. Benn sénégalais boo xam ne dafa rey benn waay. Sénégalais bi mi ngi tudd Malang Sonko. La tax mu rey waajoojee ñu naan Mbemba Diallo, mooy Mbemba Diallo dafay doxaan yaayu xale bi, mu ñëw fekk ko ci kër gi, dem jëli paaka jam ko ko, fa la jaaree dee. Li dee dëgg mooy la xew ci 2STV. Grand place ma ca nekk démb ak bërki démb ak bërkaati démb xëy na ci dellu siwaat. Dafa jox kàddu gi ki nga xamante ne ji moom moo di Aïda Patra. Aïda Patra li ngeen di gis ci xët mu njëkk journal bi nga xamante ne ji moom moo di Grand Place, waxi Aïda Patra la, ndax nee na Nancy Eva daf ko décevoir. Waaye ñoom waa Grand Place it kenn du ñoom. Waxi Aïda Patra la ñu indi. Xam ngeen ni kii nekk ci xët mu njëkk journal bi di Grand Place du photo Aïda Patra. Kii du Aïda Patra. Bëgg ngeen a xam kan la? Pap taxawal, du Patra. Kii mooy, jërë ngeen jëf.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy jaajëfal, di ko gërëm, di ko sant. Mbokk yi, yéen it ñu leen di gërëm, di leen sant ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Kon fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. Chef d'édition Nafissatou Sylla, jaajëfal kon Pierre mu féete woon ci réalisation bi. Incha Allah 19h20 rédaction bi dana dellusi ak yéen. Ñu yendu jàmm.